Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu dem teewlu ji président fédération bi li nga xam ne wax na ko. En tout cas sama gars yi, ñu dem teewlu ji le président de Fédé, révélation bi nga xam ne def na ko ci match bi. Kon sama gars yi, c'est pas que arbitre bi kese maanaam moo def mbir, mais sama gars yi, ndekete Sénégal yàgg nañ ko koñe si côté bu nekk. Sama gars yi, nañ dem teewlu ji kàddu yi mu yëkkati, mu nekk ay kàddu yoo xam ne en tout cas man ñaawlu naa ko du trop. Sama gars yi, ñaawlu naa ko te je pense que yéen ñi ngeen ko seetaan, yéen ko ñaawlu trop. Sama gars yi, métti na trop. En tout cas lii damay wax ne est-ce que sax jar na ñuy organiser li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique ñi di waa Maroc quoi? Sama gars yi, est-ce que li jar na ko? Wala maanaam équipe, wala maanaam dañoo soupçonné Sénégal, wala maanaam dañoo xam ne Sénégal dañoo mën seen liggéey, dañoo am capacité mën a jël coupe bi. Xuma lu waral ñuy def seen affaire yi nga xam moo la ñuy def. Mais gars yi, duñ sori, ñu dem ñu teewlu ji kàddu yi nga xam ne président Fédé bi yëkkati na ko ak jafe-jafe ak coono yi nga xam ne jànkoonte nañ ko foofu ci biir Maroc. Non, franchement man damaa jaaxle quoi ginnaaw loolu. Mais let's go, ñu dem. Sama gars yi, partagé leen vidéo bi, ngeen like, ngeen abonné. Arbitre bi, il est temps ñu arrêté ko. Sama gars yi, il est temps ñu arrêté ko. Maanaam man li ma bëgg sax mooy ñu suspendre ko carrément ay années yoo xam ne du ko arbitré. Voilà, ba pare ñu dagg ko. Voilà, ñu maanaam ñu suspendre ko daal, lépp lu war ñu def ko. En tout cas am na benn député boo xam ne si Maroc doon na demander son arrestation. En tout cas ñu arrêté ko. Voilà, kii maanaam mérité wul di dem fenn quoi. Sama gars yi, dafa mérité rester carrément, bañ a dem fenn en tout cas, wala itam ñu teg ko ay sanctions yu métti. Mais li mu def keroog dafa nekk risque bu rëy boo xam ne li mu mënoon jural Sénégal kenn xamul lu mu doon. Moom en tout cas déjà jaay na suñu match ba noppi. Sama gars yi, duñ guddal, ñu dem teewlu ji président Fédé bi fexe ba def jàng bu am solo. Let's go.
Maroc musul xalaat ne coupe bi nit mun na ko jël ci moom bu accès final. Xam nga ce qui s'est passé mooy amul benn pays bu mus a opposé wu au Maroc comme ni ko Sénégal opposé au Maroc. Le président de la fédération royale marocaine de football, sama wëllëre la, bi ñu ma élire moom ma njëkk a invité, muy le président Fouzi Lekjaa. Mais gis nga, ñun nous sommes très méthodiques et on a une équipe extrêmement compétente. Bi ñu demee ba nga xamee ni qualifié nañ, parce que man waxoon naa ko fii RTS, nee naa leen nous sommes dans de très bonnes conditions à Tanger, parce que aussi ñun am nañ dispositif bi war, suñu ministre boole nañu ak ay collaborateurs ak lépp li war ci ñun amoon nañ ko foofu fi ñu nekkoon. Et que si tout se passe bien, bu ñu génnee nekk paix dem ba demi-finale, bu ñu jógee Tanger dañuy dem jeudi finale Rabat. Ma ni incha Allah, je pense que ce sera contre le Maroc. Et puis loolu la Yàlla def. Avant ñuy dem, dam ne Ablaye da ngay dem ñu def mission avancée, ñu dem Rabat xool lu ñu fay fekk. Fekk boobu laaj nañ leen ne leen ban hôtel la ñuy dal, nangu ñu wax ban hôtel la ñuy dal. Après bi ñu demee ba ci ba ñu gagné, ba nga xamee ni veille waaj ñu ngi waaj a dem, ñu jox ñu benn noowu hôtel. Fekk Ablaye nekk sur place. Ablaye xool hôtel bi ne ma: président, hôtel bi moom xalaatuñ Sénégal di dal fii. Et te pourtant équipe yëpp ñoom jox nañ leen ko, ñu nangu fa dal. Mais ñun bi ñu xoolee xam nañ ni fii Sénégal mënu fi dal, parce que suñu équipe yi ndaw yi ñoom ñoo fa daan dal. Mu nekk ci digg dëkk bi nga xamee ni coow li am pagaay, mënoo am foo jaar foofu. Équipe nationale boo xamee ni dayo Sénégal la am mënu fa dal. Beneen bi tamit, ñoom ñu bëgg ñu imposer ne ñu ci seen biir camp de base fa la ñuy entraîner, mooy le centre Mohamed VI. Biñ ko notifié Ablaye, ma ni ko bu fa dem, buñ ko sax visiter, duñ fa dem. Après xam nga camp boobu, man dama fa dem ba tey, c'est un camp ultra moderne, amul benn camp bu ko gën a moderne Sénégal. Mais gis nga bis boo fa duggee, secret yow amatoo ko ci ñoom, lépp lu nekk ci yow xam nañ ko. Lu tax ngay taseeg nit mu ne yow kut ko kut ci foofu ngay footballé ci camp, dañ ko bañ. Après gis ngeen aussi équipe bi bi muy agsi à Rabat, nit ñi jaxasoo ak ñoom, kenn encadré wu leen. Loolu aussi ñu mettit lu ko. Ablaye ne ma: président, da ngay dem seeti le président de la CAF ak le SG, nga waxtaan ak ñoom. Man ko Ablaye, xam nga man tàmmuma di daw si ginnaaw nit, mais nag comme sa yéene la, bàyyil ma dem. Bi ma demee, ma fekk fa le président Fawzi, mooy le président de la fédération royale marocaine de football. Ma fekk fa le secrétaire général Véron Mosengo, le président de la CAF Patrice Motsepe ñëw fekk ma fa. Ma toog ak Fawzi, ñu waxtaan ci lu bare.
Mais loo wax mu ni ma waa CAF la, CAF ñoo def lii, ñoo deful seen liggéey. Bi ma demee ci waa CAF, ma wax ak le SG, boo waxee mu ni ma non, Maroc jënd nañ lii, def nañ lii. Ma xamee ni ñii dañ may wër-wërloo. Bi ma ñëwee, ma ni Ablaye, on va faire un communiqué. Ñu préparer communiqué bi. Bi ñu defee communiqué bi ba génne ko, le président de la Fédération royale marocaine de football, man ak Ablaye ñoo toog, 1h30 du matin la ma woo, ne ma: mais président, qu'est-ce qui se passe? Lu xew? Ma ne ko: président, lii c'est une mesure conservatoire. Demain on va convoquer un point de presse. On ne va jamais jouer dans ces conditions.
Voilà sama gars yi, dégg ngeen ko noonu. En tout cas nekk na révélation boo xam ne sama gars yi ñëpp a ko ñaawlu, ñëpp a ko ñaawlu. Kon Maroc, c'est pas que ñun liñ gis, mais bari na si loo xam ne luñ doon am, luñ doon ay affaires yu ñu doon def si biir yoo xam ne umpoon na Sénégalais sama gars yi. Mais gis nga kii lim révélé, kon Sénégalais yi gën nañoo jaaxle si Maroc quoi. Ak au début man sama gars yi, li ma jaaxle mooy au début dañoo wax naan Marocains yi dañoo bëgg Sénégalais yi di leen. Man moom wax dëgg Yàlla, man musuma rafet njortu ci ne gars yi li ñu doon wax lu am la carrément quoi. Mën nga ko gis ne en image, mais man musuma gëm ne dëgg-dëgg xaqul yaqin bi carrément mooy que Maroc dafa bëgg Sénégal. Loolu moom musuma see d'accord sama gars yi. Ba lii am bi mu xewee, man bettuma quoi, ndax ku nekk xam na naar yi te dama am sama yenn gars yi yu ma xam yoo xam ne maanaam naar dañ leen a jàppoon quoi, maanaam naar dañ leen a jàppoon di lakk seen wey yi comme ça, di dagg seen wey di ko lakk quoi, façon soxor boo xam ne en tout cas nga xam ne siñ bi ñoom xam nga seeni mbir quoi. Man moo tax man yii musuma bett quoi, musuma bett sama gars yi, musuma bett. Voilà, mais en tout cas man dama koo ñaawlu de trop, dama koo ñaawlu. Mais sama gars yi, arbitre bi moom, man moom arbitre bi moom fii ba ren di déwén du ma doyal ci moom quoi. Arbitre bi fii ba ren di déwén du ma doyal ci moom te du ma jeexal ci moom quoi. Voilà, ndax sama gars yi li ñu comprendre mooy am jël nañ Coupe d'Afrique bi de, mais en tout cas daf ñoo def loo xam daf ñoo metti quoi, ndax il y a des occasions yoo xam ne ñun bu ñu bàyyiwoon mën nañ ko marqué quoi. Ak maanaam suñ bi ñu dugal mu annulé ko, nga xam ne kii yow exactement yow ci sa bopp da nga xam ne kii dañ koo fay quoi. Mu nekk loo xam ne en tout cas war nañ see jël ay matukaay. Gis nga Maroc bu porté plainte laa wax de contre arbitre bi, même ñun ñii dañoo war a porter plainte, wala lu Maroc def bu paree dañoo war a aal arbitre bi, ñun tamit ñu jël suñu wàll. Voilà, ndax lii fii ba ren di déwén waruñu koo bàyyi, dañ ko war a topp, ndax warut nekk loo xam lu yomb la. Ba bu ëllëgee moom fépp fu muy arbitré dina xam ne sanction yu métti yi ñu ko tegoon ak daan yi équipe nationale Sénégal, sanction bi ñu ko teg wala équipe Maroc bi daan yooyu noonu mën na ko fekk si waat. Ba tax na kon lépp dina ko teg si ay normes, ndax li mu doon def binduñu ko si benn teg contexte, binduñu ko si benn loi, mais si teg bakkanam la ko defee. En tout cas Marocains yi tamit war nañu xoolaat seen toogaay, xool seen taxawaay, te xam ne équipe nationale bu Sénégal ñaata milliards, ñaata millions lañ yàq ngir ñëw fekk si match bi. Nga xam ne imagine final bi, y a des Sénégalais yoo xam ne seen biir kër lañ ko seetaan, am ñu dagg ay billets ñibbi Sénégal mën koo seetaan. Mu nekk acte boo xam ne en tout cas dafa ñaaw de trop sama gars yi, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Yéen nag am ngeen droit ngeen def seen avis ci commentaire yi, mais en tout cas jël nañ Coupe d'Afrique bi, Sénégalais yi bëgg nañ, mbir mi jeex na, mais en tout cas tamit y a des choses yoo xam ne dafiy des, du fi mës a jógee. Waaw, day nekk si bopp Sénégalais yi sama gars yi, li may wax yéen a ko gën a xam. Voilà, vos avis dans les commentaires.